Waaw Ibrahima. Na ngeen def waay? Waaleykum salaam. Waaw, na ngeen def waay? Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay dënk micro bi.
Wallaay.
Di la wax nan ngeen fas yéene préparé journée bu tey bi, ci li nga xam ne moom ngeen di wooyee libération détenus politiques.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di siyaare mbokk yi, di am kontaan rek ci mbooloo mi ñuy teewee. Wax dëgg Yàlla, ngeen boo xam ne ni Sénégal yëpp ngeen ko defal, ndax lu mel ni lii duñ ne guléet ay ndaw taxaw di xeex injustice, duñ ne guléet itam ay patriote jóg di xeex injustice, di ay citoyens yoo xam ne ni xam nañ seen droit, xam seen devoir. Fu réew mi amee problème wala injustice taxaw, ñu taxaw xeex, di xeex démocratie. Démocratie bii ngeen di xeex nag, yàgg ngeen koo xeex. Nekkul na tey rek ngeen commencé xeex démocratie, ndax démocratie 1960 ba léegi, mboolem kilifa diine yi fi nekkoon ak mag ñeeg ñi fi nekkoon ak ceddo yeeg ñëpp dañ doon xeex liberté. Liberté boobu ñu doon xeex nag moo indi Sénégal ba fii mu toll ni tey. Réew yu Afrique yu bëri am nañ ay jafe-jafe, réew yu bëri am na coup d'état, réew yu bëri am na ay coup d'état wala ay guerre civile, te Yàlla musal na ci Sénégal. Te li Yàlla musal Sénégal nag mooy xeex démocratie bi ngeen doon xeex démocratie ba tey. Tey ngeen gën a dëggalaat seen bopp ci xeex démocratie. Démocratie boobu nag moo tax ba tey ñu yegg si fii ci combat bi tey. Démocratie boobu dañ doon xeex ànd ko Macky Sall, président Macky Sall, di xeex injustice ci jamonoy Ablaye Wade, di xeex démocratie ci jamonoy Ablaye Wade. Macky Sall ànd koog ñun. Kon nag bu dikkee tey mu bëgg ñoo tegaat injustice wala mu bëgg ñu tegaat, maanaam jëlaat bafouer suñu droit, di bafouer suñu démocratie, dañuy taaw xeex ko. Ñi nga xam ne ni moo tax tey manifestation bii ñu woote ko fii tey ci place de l'Obélisque, Sénégal yëpp génn, muy lan? Xeex injustice ak détenu politique yi nga xam ne ni Macky Sall jël na leen en otage, di leen teg, di tëj leen ci kaso bi, ñi mu rey leen. Te mu rey gi muy rey nag, man moo ma ci gën a métti, ndax léeg-léeg nga gis dañuy jël benn waaye tëj ko, yóbbu ko ci kaso bi, ñu ne dee na, te bi muy génn di ko jël këram dara jotu ko, ñu jël ko yóbbu ko def ko garde à vue, rey ko. Soit ñu jël doomi jàmbur deful dara, ñu kidnappé ko sans ñu jox ko convocation. Fadilou Keita dañ ko jël fekk ko këram, kidnappé ko, yóbbu ko. Pape Alé Niang jël ko tëj ci kaso bi, te koo xam ne boo ko joxee convocation mu wuy si la, nga di ko jël ni ab agresseur. Fadilou Keita bi ñu koy indi ci tribunal korog, dañ ko encagoulé, dañ ko muur encagoulé, mel ni ab agresseur, mel ni ab criminel lañ jàpp ci en tant que Fadilou Keita. Yaayam Nafi Ngom Keïta liggéey lu rëy ci Sénégal, doon nit ku diñ, jigéen ju man ab jàmbaar, di liggéey ci démocratie, di liggéey ci économie Sénégal, nekk OFNAC. Nga jël doomam Fadilou Keita, jël ko tëj ko, paqueté ko, yóbbu ko fii tir Rebeuss, boole ko ak xale, ay xale yu ndaw, tëj ko chambre 38 lañ ko yóbbu. En tant que Fadilou Keita, nga di ko humilier, yóbbu ko chambre 38, tëj ko ci kaso bi, boole ko ay xale yu ndaw, te mënoon ko.
Waxuñu leen luñ koy toppee ba tey.
Non, liñ toppee rek ay terroriste ak ay fausse nouvelle, division fausse nouvelle rek, seen caaxaan yi ñu nekk. Te loolu du indi jàmm cim réew. Réew li ci indi jàmm mooy ñu fekk képp koo xam ne defuloo dara, ñu bàyyi la nga am sa liberté. Koo xam ne def nga loo xam ne yoon topp na la, ñu xool la la yoon war a topp. Mais jël ay nit di jël seen dossier di ko chargé, di leen accuser, di leen tëj ci kaso bi, di leen paqueté, loolu dañ koy déplorer te dañ koy xeex. Xeex bii ñuy xeex ak Macky Sall nag, xeexuñ pour Macky Sall, dañuy xeex pour suñu démocratie. Ndax ñun Macky Sall bu jaaroon fa mu war a jaar, man damaa ànd ak ñi bokkoon ay ñoom Sidy Lamine Niasse, ay ñoom Alioune Tine, ay ñoom Maître El Hadji Diouf, di xeex ba am li ñu amoon ak néew ci démocratie. Macky Sall bi mu dikkee dafa jël lépp sànni ci àll ba, te loolu duñ ko bàyyi muy jàll. Li ñu koy wax nag mooy lenn: détenu politique yi mu jàll mu jàpp, ñoo ak moom dinañ xeex ak moom, dinañ xeex ak moom bu jaree ay manifestation spontanément ci régions yi, ci département yi, danañ xeex ak moom ba mu bàyyi doomi jaamur yi. Ñenn ñi rey na leen, ñenn mu ngi leen tëj ci kaso bi. Te loolu ñu ngi ciy tàllal loxo di ci wax kilifa diine yëpp, ñoo ngi gis Macky Sall lii muy def, ñu ngi koy gis. Lépp li Macky Sall def ci injustice ak tëj doomi jaamur yi ci kaso bi, kilifa diine yëpp a ngi ciy teg bët.
Lan mooy sa xalaat ci kuréel bu ñuy wooyee Jàmm Gën troisième mandat, ñi nga xam ne commencé nañ dem ci kër sëriñ yi pour mën a waxtaan ak ñoom par rapport ak troisième candidature bi nga xam ne moom la ñuy ñaawlu fii Sénégal?
Ñooñu xamuñ kan mooy Macky Sall. Képp ku taxaw ci Macky Sall di ko woo ci naan jàmm gën troisième mandat, yow xamuloo Macky Sall. Seen dox boobu ñu dox amul njariñ. Man maa ko wax. Lu tax ma ne amul njariñ? Kilifa diine yi dañuy wax ak Macky Sall, Macky Sall du leen dégg. Kon nag bu ñu demee ci kilifa diine yi naan ay jàmm gën troisième mandat, dañuy dox troisième mandat. Macky Sall, kuy xeex ak moom ci troisième mandat, da ngay jaamaarloog moom, da ngay jaamaarloog moom ngeen xeex. Maanaam amul ay négocier. Troisième mandat dañ ko doon négocier.
Bi ñu génn
Troisième mandat dañu dul ma tudd troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat dañ dul négocier. May la ma tudd waaye troisième mandat dañ dul négocier ak Macky Sall ci ay dem naan ko sëriñ bi jàpp ci ak kilifa gi jàpp ci. Troisième mandat duñ xeex ak moom Dakar kese, duñ xeex ak moom troisième mandat ci Dakar, dañuy xeex ak moom ci département yi, xeex ak moom ci région yi. Bu jaree maa mu ay bakkan, 200 personnes dee par bés, 200 personnes morts par jour moo ñu gënal Macky Sall am troisième mandat. Troisième mandat dañ ko dul négocier ay jàmm, ay jàmm ak yooyu dañ ko sequt ak Macky Sall ci troisième mandat. Dañ koy tegal ay bakkan, 200 personnes morts par jour, corbillard yi taxaw, ambulance yi taxaw, ñuy escadron yi taxaw, ñuy ubbi kaso yi muy fees, moo ñu gënal Macky Sall am troisième mandat. Troisième mandat suñu bakkan yi lañ ciy teg, 200 personnes morts par bis, danañ xeex ak yow. Duñ dem ci benn sëriñ, duñ dem benn ci kilifa naan la may ñu ay jàmmagal troisième mandat. Troisième mandat dañ ci dul ñaan njëkk, ñaanuñ ci ay ndimbal. Troisième mandat suñ bakkan yi lañ lay jaay, 200 personnes morts par bés, par raison, par raison, danañ xeex ak yow Macky Sall. Troisième mandat waroo koo laaj, waroo am jomi jàkkaarloog Sénégalais yi, daw dem ba Amérique di jàkkaarloog président Joe Biden, mu lay laaj nan la troisième mandat, nga naan ko troisième mandat ci man la des. Xanaa ko yow lañ laa may réew mi, suñ constitution bi yaa ko moom, wala yow yaa moom suñ constitution bi ba taxaw jàkkaarloog Joe Biden naan ko sama troisième mandat ci man la des? Waxoo lu am, waxoo loolu am. Macky Sall, troisième mandat desul ci yow, desul ci yow. Ñu ngi lay xaar ba nga wax ko. Bés boo waxee troisième mandat da nga xam ci yow la des wala desul ci yow. Duñ dem ci genn kilifa, duñ dem benn xalifa di ko ñaan, dañuy jàkkaarloo yow, suñ bakkan ñu jaay la ko. Boo naree laaj troisième mandat da nga jaar ci 200 personnes morts par bis. Loolu dama la koy teel a xamal. Bu fekkee ne moom nga yaakaar, da nga koy yemale laaxi ngénte, laaxi ngénte da nga koy yemale troisième mandat, doo ko mos, doo mos troisième mandat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.
Danga jërëjëf, jërëjëf.
Taxaw ak suñu yaay ji muy responsable, mu ñëw tey jii ci li nga xam ne moom moo di manifestation bi. Dañ koy nuyu rek mu nuyoo mbokki internet, wax teewaayam tey ci manifestation bi.
Waaw, macha Allah, monsieur Kébé, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, naan leen place bi xam nañ ko. Ñu ngi wax Macky Sall na dëggal boppam. Bu dee li mu wax dëgg la ci moom, troisième mandat ci moom la des, na taxaw dëggal boppam. Man nag Macky Sall nekkatul sama wax. Xam nga kuy sama wax? Ndaw su bon, naaféq bu bon bi nekk ci biir Assemblée nationale bi, ne moom jeeg la, taxaw jàkkaarloog ay kilifa diine loo xam ne musul am Sénégal, mu fas yéene jàkkaarloog Sénégalais yi di xas kilifa diine yi. Ñun moom la ñu amal wax, ndax bu doon jeeg bu baax dañ doon fekk jigéen muy taal réew, góor ñi di taal réew, jigéen yore ndox mu sedd du ci sotti. Sénégal nag bu takkee tey, jigéen ñee ko taal, waaye ay jeeg ju baax a ngi fi nag, fas yéene fay taal boobu jigéen ñi di taal. Amnistie bi dañ koy wax ne amul tey, amul ëllëg, ndax Adji Sarr fii la ñuy wax ne dafa ëmb. Ëmb bi ça fait 2 ans gisaguñu doom yi. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy bàjjan yi, façon yéenee ngénte na ngénte national, gisuñu ëmb, dégguñu ëmb. Mu nekk ëmb fen boo xamante ne bii tuumaal gor la, te gor kenn du ko tuumaal, mais gor bu Yàlla setal boo ko naree tuumaal yow yaay dugg. Tey Adji Sarr dugg na, mi ngi avoué, fen yaa ngi génn, ñi ci bokk ñëpp bu neexee Yàlla dina mel ne pataas bu tàng jër ci seen loxo, muy Mamour Diallo, muy Farba Ngom, muy ku mu mënta doon nag. Bu yebee ñu takk taxawaay, xam ne Sénégal du pour seen baay. Ba ñuy defar Sénégal, nekkul woon Sénégalu Farba Ngom, nekkul woonu Sénégalu Mamour Diallo, nekkul Sénégalu Macky Sall, nekkul Sénégalu Marème Faye Sall. Dañoo ñëw fekk ñu installé Sénégal, Sénégal nekk tel que elle est. Donc bu ñu mënee nañu delloo buum ca mboy mboy ga. Macky Sall na xam ne tey doomu jàmbur yi muy jàpp di tëj, ba muy dem ca Serigne Bara Mbacké di jooy naan ko dimbali ma ngir Yàlla, Ablaye Wade daf may tëj, waroon naa xalaat bés bi, ndax kaso neexul, ndax bu ñu jàppoon doomam tëj ci biir kaso tey du ko neex. Tey nag yaay yeey wàcc jàkkaarloog jeeg yu bon yi nekk ci biir assemblée bi, ñi nga xamante ne dañoo foyee seen bopp ba seen àddina yàqu, ñu fas ko yéenee nag yaakaar ne Sénégalais yëpp dañoo mel ne ñoom. Déedéet, Sénégalaises yu baax yaa ngi ci biir réew mi, Sénégalaises yu li ngeen fi maa fa Wade wele yi des nañ fi, ku ma nooy yi des nañ fi, te ñun ñooy jàkkaarloo ak moom. Bu neexee Yàlla, suñu ñaari député yi mu tëj, wallahi azim du jàll, du jàll. Maa ngi leen di remercier.
Mi ngi noonu, am na solo.